Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, xanaa di tënk kàddu cant, ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, ci turu Sëriñ Abdul Aziz moom Sëriñ Xaadim Awa Ba. Mu gis liggéey bu rafet, bu kawe, bu yaatu, boo xam ne Touba ca kanam def nañ ko foofu ci guy mbind ci pàkkub Cheikh Mamadou Amine Baara. Defal ko nag képp koo xam ne satub sëñ Baara nga, képp koo xam ne nekk nga ca koñ ba, rawatina képp ku nekk Touba. Ndax Touba nawet bi da ko laal laal koo xam ne gox bu ñu fa sowee rek mel na defal nga ko waa kër sëñ Touba yëpp, waaye mel na ne defal nga ko waa Touba yëpp. Foofa la sësoon ci këram ak la wër ci koñ bi, ndox mu bari nekkoon fi moo xam ne yàqoon na dem beeg dikk bi, waaye mi ngi doon nar a yàq kër yi. Touba ca kanam nag liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne Sëriñ Abdou Aziz nee na tuuti na ci sant ki gërëm ki, lottu na ci. Mu bëgg ku ne santale ko Touba ca kanam ci jàpp gi nga xam ne benn seenu njàmbaar yëmalewuñ ko rek ci sowe nit ñi ci wàllum ndox mi nga xam ne mooy inondation bi, waaye ñu ngi dem ba ci ay écran ciel, ku ne xam ne ne xar kanamu dëkk bi soppeeku na ci lu bëree bëri, te loolu lépp seenu njàmbarte la. Kon nag Sëriñ Abdul Aziz mi ngi leen sant sant koo xam ne am na tàmbale waaye amut fu mu yem. Mi ngi ñaan ci baaxub sëñ Touba, sëñ Touba mi nga xam ne moo tax ngeen liggéey, na liggéey bi gën a yaatu lool ba fa seen xol nekk ci yéene, nga xam ne ku ne xam nañ ne moom bu dee fasu yéene xam nañ ne bëgg ngeen a liggéeyal sëñ Touba. Mu ne mi ngi ñaan sunu borom yeggale leen ko, te di soññ taalibe yi yëpp ñu xam ne Touba ca kanam mooy indi leen li ngeen am, ñu jox leen ñu ko, ñu defal leen ko fi nga loo fa nga xam ne fu ñu leen ko defal ngeen mën cee teg seen bët. Kon mu ngi soññaat taalibe yëpp, addiyee ji ñu daa def ak coono bi ñu ci daa ñu gën kaa yokk, ndax liggéey Sëñ Tuubaa warta mën a dellu ginnaaw. Kon nag noonu doon sànni kaddu yooyu ci kaddu yi cant yoo xam ne kaddu ndigal la ñu am yéene def ko, waaye santale ci Yàlla ñun ñi nga xam ne sant nañu pour ñu jàllale message bi ngir taalibe yi gën a soññ, gën a jàpp ci liggéey bi, ndax ñi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.